Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jommi amul heure. Serigne Khadim Mbacke daan nañ ko 20 ans. Nee nañ da doon sàkku ay xale lu toll ci 28 xale. Ndongo daara yi daal ay mineur lañu woon. Ku ci gën a tuuti mu ngi am 8 ans, ki ci gën a mag mu ngi am 15 ans. Sëriñ bi daal day xaar ba soxnaam génn, mu jël ndongo daara yi dugal leen ci néeg bi, yegg seen kaw. Xale bu ci bañ mu baaraam la ba yëg boppam. Ki mooy criminel, ki moo salte. Sëriñ bi nag bañ na ba tëdd ci suuf. Nee na waajuru xale yi ñoo ko sant mu sàkku xale yi. Biñ demee ci kanamu àttekat bi, xale yi détaillé nañu néeg biñ leen daan dugal nan la mel. Sëriñ bi nag bañ na ba tëdd ci suuf, nee na waajuru xale yi moo ko sant mu tëddee xale yi. Sëriñ bi man jàpp naa ne 20 ans sax tuuti na ci moom. Yéen waajur yi, bàyyi leen di jël seen doom yu jigéen yi naan danga leen di yóbbu ci ay daara ñuy fanaan. Xale dafa war a jàng, ñibbiwaat kër waajuram, fanaan ci wetu waajuram. Wala boo leen yóbbee ci ay daara, chaque 15 jours na xale yi ñibbisiwaat seen kër. Wala yow waajur bi nga dem nga seeti sa doom, nga xam condition de vie wam nan la, xale bi mën laa nettali nan lay dund. Lii doy na waar torop. Dañuy naan Pape Cheikh Diallo dafa bëri ay wubi, waaye sëriñ bi tamit dafa bëri ay ñi mu tëddee ay mineur tamit. Man jàpp naa ne sëriñ bi 20 ans sax tuuti na ci moom. Kii dañ koo war a tëj ay 50 ans. Seen avis ci commentaire yi. Lii di xew Sénégal doy na waar torop. Sëriñ daara yi daal jàngalewutuñu alxuraan, dañuy tëddee xale yi. Yéen su fu ñu jëm, ci ban àdduna lañu nekk? Tiit naa.